Dugg ci douche bi. Ma yëgalal ko bagaasam yi ba mu daanu si mbuus, ma xooyal ko, jox ko sama jëkkër mu naan. Man ak moom suñu situation jeex ci àddina.
Attends, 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 ma chérie. Nga ne sëriñ bi lan la la wax nga ne?
Daf ne ma mu dugg sama salle de bain. Ma xëccal ko awram yi ba mu daanu, ma def ko ci kaas, xooyalal ko, jox ko sama jëkkër, su wàccee mu naan ko. Allo, waaw, may bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Dama amoon benn cas. Man daal may bestie, sama sëriñu jëkkër moo bëggoon a tëddee.
Sa sëriñu jëkkër?
Waaw.
Dindi sama voix bi, ma chérie.
Allo.
Waa, sa sëriñu jëkkër, sëriñu tariyaax wala sëriñu lale?
Non, sëriñ boo xamante ne comme boo amee ay soxla yi nii, moo lay bindal ay gàllaaj.
Mara?
Waaw.
Ok, defkatu naka la, naka lañ koy waxee, xaw ma nuñ koy waxee, xambaay balaa ma rey sama bopp. Waa, ñëwal. Sëriñu naka? Waa, demal.
Man daal may bestie, dama doon sëy sama jëkkër.
Waa.
Mooy sëriñ yooyu nga xamante ne sama jëkkër nag
Ma chérie, fayal ventilo bi, s'il te plaît.
Xaaral ma jóg fay ko.
Kumbista, merci mon bébé.
C'est bon.
Waa, c'est bon, waa, ñëwal.
Léegi sama jëkkër dafa tàmm saa yu ma amee ak moom problème rek, da koy nettali sëriñam bi. Léegi sëriñ bi da doon ñëw sama kër di waxtaan ak man, genre yooyu daal, saa yu ñu amee problème.
Njabarkat, merci beaucoup Lamina, c'est ça.
Voilà.
Loolu laa doon wër, waa.
Léegi benn jour, benn samedi, sama jëkkër wàccagul. Sëriñ bi ñëw fekk ma sama néeg.
Sëriñ bi seen kër la dëkk?
Non, maanaam moom seen la dëkk, mais sama xaritu jëkkër la, mooy ñooñu nga xamante ne dañuy may ay bindal ay yooyu ëwlu, genre yooyu noonu. Dafa jàng alxuraan daal maanaam.
Waa.
Léegi mu ñëw fekk ma nag sama jëkkër dañu am problème, mu ñëw di defar daal.
Ok, di arranger situation.
Fekk man deuxième femme la. Waaw, deuxième femme la. Mu ñëw mu ne waaw, sa jëkkër daf ma expliqué démb que ne yéen ñaar da ngeen am problème, mais lu li lijjanti naa, fexe naa ba xam problème yooyu noonu yëpp lan moo koy joxe. Ma ne ko ah, mu ne waaw, mu ne ma naa dugg ci douche bi, fekk sama ne dafa am saal bi, mu ne naa dugg ci douche bi. Ma yëgalal ko bagaasam yi ba mu daanu si mbuus, ma xooyal ko, jox ko sama jëkkër mu naan. Man ak moom suñu situation jeex ci àddina.
Attends, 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 ma chérie. Nga ne sëriñ bi lan la la wax nga ne?
Daf ne ma mu dugg sama salle de bain. Ma xëccal ko awram yi ba mu daanu, ma def ko ci kaas, xooyalal ko, jox ko sama jëkkër, su wàccee mu naan ko.
Non, lii du dëgg. Non, sëriñ yi am nañ inspiration nag. Merci Soda, mon bébé, merci. Eh ah, waa, léegi nag?
Léegi après man tamit, xam nga rek, comme bu maa ngi nekkoon si say wujje, maa ngi xuloo sama jëkkër fu ma toll, fu ma toll. Après ma jox ko mbuus, ma ne ko yow bu fekkente ne mën nga dem defaral sa bopp, nga dem defaral sa bopp. Mu ne ma déedéet, yow yaa may defaral. Ma ne ko non, non, franchement loolu moom mënuma ko. Léegi maa ngi si xam nga lan moo ci gën a gën a garaaw. Mu jël mbuus bi dem def ko ba pare, def ko si mbuus, ñëw jox ma. Sama jëkkër wàcc, mu taseex moom ne ko tey xaw ma fan nga aye, waaye buñ la joxee jus bu ko naan.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Léegi man tamit xam naa rek comme sama xel ñaaw na, parce que man tamit bëgguma woon lu lor sama jëkkër, ma xam ne kii daanoom yii nii bu ma ko joxee sama jëkkër mu naan ko mën na ma indi problème.
Attends, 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 attends. Yow da ngaa mujj dugg ak moom ci douche bi?
Non, dama ko jox mbuus bi, ma ne ko demal nga defaral sa bopp.
Waa.
Léegi ba mu demee mu defaral boppam si douche ba pare, man dama génn sama buntu néeg, ma toog noonu ci biti ci perron bi, ma koy xaar ba mu pare, mu woo ma jox ma ko.
Waa.
Léegi mu ne ma naa ko boole ak jus, ma jox ko sama jëkkër mu naan.
Waa.
Léegi après moom mu dem, man kese ba toog sama néeg, ma toog xalaat xalaat, ma ne daanu jàmbur bu jógee ci beneen góor, nan laa ko mën a joxee sama jëkkër mu naan?
Waa.
Mën na ko indi feebar, genre yooyu noonu. Ma dem jël affaire bi sànni ko.
Waa.
Léegi moom même jour mu taseeg sama jëkkër di wàcc liggéey, mu ne ko Xaw ma tey fan nga aye, mais buñ la joxee jus bu ko naan, te moom ñëw na ba sama néeg ba xam ne tey jii samedi tey bii man maa aye.
Ok.
Léegi sama jëkkër wàcc, man tamit defaruma jus, gisul ne def naa dara. Xam nga dama mën a duul, maay bés sa type laa bokk, mënu mën a boo. Ma bàyyi ba sama jëkkër wàcc, mu dégg neex, maa moom ñu toog noonu di waxtaan rek.
Traité dama da fenkat de waa ñëwal. Ok.
Ma wax ko ko, ma ne ko man de diw dafiy ñëw indil ma lii, ma expliqué sama jëkkër lépp daal. Sama jëkkër ne ma noonu la demee, ma ne ah, mu ne ma man tase naa ak diw, mu ne ma xaw ma foo aye tey, waaye buñ la joxee jus bu ko naan.
Waaw.
Léegi ma ne ko ah, diw moo la wax loolu? Mu ne après nag ma wax ko lépp li nga xamante ni sëriñ bi doon na ko def, parce que dafa daan jékki saay rek ñëw bindal ma dara ne ma am sangoor. Léegi comme man sama xaritu jëkkër la, am dama amoon si moom confiance, parce que dafa daan ñëw, su ñëwee dafa ko daan bàyyi sama jëkkër sax, man ma génn néeg bi baale ñoom yaa ngi toog di waxtaan. Ndekete après nag am na yoo xamante ne dafa ko doon jox, mais du ma ko mujjee sangoo. Léegi sama jëkkër bi mu tijjee affaire yooyu noonu, dafa gis que ne yooyu noonu ay lii la daal, loo xamante ne man su ma ko nekkoon di sangoo, mën naa ko sax jox saabu te du ma ko tey. Affaire yooyu lu doon bind di ma ko jox pour man ma koy sangoo.
Jinako, merci mon bébé. Waa léegi foo ngeen mujjee ak kulun boobu? Lu kii, lu tax mu coupé?
Allo, oui, yaa may dégg?
Waaw, maa lay dégg, baal ma.
Dama amoon benn gel, mais gel bi, fan yii di jàll ma béykat dem yàggul noonu. Mais seen waa gàlle dañoo génn, mu woo ma, ma ñëw fa. Yaa may dégg? Après bi ma demee ma sekk ak moom.
Waaw.
Léegi dama noppi daal di tiit, ma foog ne
Xarit, xarit, yoro yoro si ngoom, dajji ngaam boobu dindi ko ngir Yàlla, dajji ngaam bi na dañ. Na dajji ngaam bi dañ, ay ca ñëwal.
Waaye léegi dama ca dem, ba ma demee ma sekk ak moom, yaa may dégg?
Waaw.
Léegi ma noppi daal di tiit, ma foog ne mën na si jël amu wala.
Nga séq ak moom sans sol kawas?
Oui.
Léegi nga ne après?
Moo noppee dama tiit ci loolu.
Ah, te daanu nga ci biir aana bi? Yaa njëkk ci moom?
Waaw kay, maa man loo kooku loolu la ma wax, mais man maa wis man loolu daf ma jaaxal ndax man gisuma leen tam affaire bi moom da nga teg mu dugg.
Dem ibbi naa débat nag.
Waaw, ma loolu dama non, dama fi bëggoon a ñëw, billaahi.
Te wuy ma moytul nag mu dem ci sa morom, mu dem ci Moodu, Moodu ëmbal ko. Merci Mrs Touré. Moodu ëmbal ko, mu jiiñ la ko.
Non, man loolu jaaxal te moom xale bu ndaw la, te may bis man foofu gisuma, dama gisuma lenn, dama teg mu dugg.
Yow daal defoo benn escale ci yoon bi, vol direct, directement nga dem.
Waaw kay, maa la wax loolu, billaahi.
Tapote leen TikTok. Non, ah, waa léegi.
Man maanaam loolu bëgg naa ko laaj na ko yow ana sa ndaw, loolu yëpp bëgg naa ko laaj, dama bëgg bàyyi ba mu xaw a yàgg ma xool ba xam moom dafa am wala am.
Ah, yow daal yéen nee ngeen du ngeen raxas denc kay, yéen du ngeen raxas denc, yéen góor ñi rek buñ leen ko yombalalee rek ngeen yomb, te xamu leen ne parfois xale jigéen ñi dañuy dem taxawaalu ji ñu ma ñëpp nag, bu ma kenn yóbbu, da ngeen di dañuy dem taxawaalu ba ñu ëmbal leen, ka ca gën a nooy bopp yow lañ koy jiiñ, dañuy ñëw tëdd ak yow def tout ba nga daanu ci seen aana yi, ñu ñëw ne la damaa ëmb, fekk yow amoo fa lex, amoo fa xàpptaat moomoo ay baax na ci yéen.
Mais loolu mën na nekk benn yoon kese moom.
Laay lay la laa ku la bëgg a jiiñ ëmb kay mën na nekk, même bu fekkee ëmbul woon, benn yoon boobu nga tëdd ak moom rek mën nga koo ëmbal, mun nga foroxle ma sama xarit. Am na ñoo xam ne ku ñu tëddal ëmbal la.
Mais moom laaj naa ko, mu naan dara dalu ma, mais man maa ngi naan sama xel bu ko dara dalu mënu koo xam.
Ñaata temps la def?
Non, ba yàggul, barki démb la.
Ah, loolu mënoo fii xam ba xam ëmb naam ëmbul, sama xarit. Ñun kay nañ xaar, loolu dafa teel torop.
Dafa teel kay.
Dafa teel de. Yow kay xolal, toogal ba mu mat un mois. Bu matee un mois ba 2 mois, maximum 2 mois, ñëwul ne la ëmb na, xamal ne dara xewul.
Ok.
Waaw, mais actuellement nii mënagu koo xam, c'est trop tôt, 3 jours i.
Bon, boobaa après dinaa ñëwaat expliquer.
Waa, amul benn problème, ñoo ngi xaar.
Baax na, ok.
Kii tiita ko jàpp. Xam nga booy dem di laalante doo xalaat ba xam est-ce que yow tu ne te poses pas la question. Da ngay laalante ba pare, après nga ne yii xëy am na.
Laalantee doy waar ndax actuellement yooyu xooña lay jàpp. Te boo nee Yàlla sàkku ko, ñaata ngëb?
Mais yow daa mat mel benn bi sax day des ci biir.
Pardon, boo ngëbee benn sax awra bi day tëmb.
Waaye yow dara.
Kolle, awra bi day tëmb.
Waaw, woowoon naa la fii di la expliquer ni dafa am benn xale bu góor bu ma xamante woon ci TikTok.
Waaw.
Au final bu takk ba.
Waaw.
Ba bari la dafa doon wax ak jabaram et que ni genre ci jabaram lay masturbé wu pour mën a nekk ak man.
Ah, xarit, waxal olof.
Ok, dafa doon mallu, je pense.
Waa kay, pas de souci.
Pour mën a séq ak man, sachant que jabaram laa woon, tu te rappelles?
Fekk moom daf la takkoon fase la.
Non, daf ma takkoon, mu ñëw vacances ci man.
Waaw.
Ci beneen dëkk.
Waaw.
Léegi pour mu mën a séq ak man, faaw mu mballu ci ay vidéo wu jabaram pour mën a sëy ak man.
Loolu fàtte naa ko de.
Kooku, bref.
Waxoon nga ma fi kaa bu dansé nii, ma fàtte ko. Munta ne.
Ah, woowoon na.
Fan laa nekkoon?
2024 la woon.
Loolu yàgg na xarit, segam semaine passée boo ma waxaatee kaa yi ñu ma andil fii, dama la naan déedéet. Non, tim topp kaa ko yéen a ngi koy fàttaliku. Waaye man fan laa nekkoon? Fàtte naa kaa bi. Ok, kaa bu dansé nii.
Léegi au final dañoo divorcé parce que danga ma ne woon ni kooku bëggu la, da lay perdre loo sa temps.
Ah, loolu kay waaw.
Ma divorcé ak moom, def le tout ba ñëw Europe. Léegi bi ma fi ñëwee ak léegi, ça fait un an.
Ok.
Mais ci diggante bi dafa am benn xale bu góor bu ma fi xamante.
Ok.
Léegi mais kooku, le souci année que dafa am jabar, te jabar ji Sénégal la ne. Mais da koy compte indi. Léegi moom nee na genre góor bu sérieux la nag, wax dëgg Yàlla, mais le souci année que man dama ko sentirul. Su ma nekkee ci wetam du ma day mel ni genre du góor laa toogal en fait. Du ma ko sentir ci dara. Du ma nekk ci wetam mu raay ma ba ma yëg ko wala ki mais wax dëgg Yàlla am na sama yërmande te suturaal na ma.
Ok.
Léegi le problème en est que léegi dañu commencé wax, bon, je développe pas trop de sentiments amoureux, mais dama bëgg joxe chance. Parce que góor bu la yërëm ci Europe bi ñu nekk dafa xaw a jafe.
C'est clair.
Surtout ku la taxawu nga xamante ni bu sa bët xonqee moom ngay gis.
Ah.
Mais le problème en est que dafa bëgg, moom dafa def procédure avant may xamante ak moom, dafa def procédure pour indi jabaram ak ay doomam.
Ok.
Léegi le problème en est que man su ma nangu woon tey ñu sëy, bu ñu sëyoon tamit fii, man du ma am certificat de mariage ak moom. Donc problème bële ma doon daw dafa mel ni moom laa fi nar a dundaat rek.
TikTok tapotew leen de, 3 millions 2 depuis atum Blaise Diagne ba léegi. Wala ma coupé commentaire yi, xam naa li ma coupé wul commentaire yi moo tax tey moom dama leen bàyyi ak seen sago, moo tax ngeen toog baa jaaxle daal di xoole. Munta ne de, ñëwal ma chérie.
Ok, léegi sama man li ma bëggoon xam mooy est-ce que dama war a nangu jox ko chance am wala dama war a toog xaar ba wut leneen encore, parce que polygame dafa mel ni du sama mbir.
Non, du sa mbir ma chérie, ku nekk ak li nga mën. Loolu nga wax noonu def ko. Merci Rosita mon bébé. Gis nga ma chérie, bu la sa mbëggeel tax nga accepter loo bëggul, parce que di nga souffrir ba gis polygamie, surtout bu fekkee yow doo nit ku bëgg polygamie comme man. Bu dee da nga mel ni man, da ngay xam sa bopp ma chérie, bul dugg ci yoo xamante ne munoo ko. Parce que bu dee accepté woo polygamie nga dugg ci parce que da nga ne da nga bëgg ko góor ki, yow sa xol bi moom dana viande hachée parce que dootoo ko defati. Boo munul rek munoo. Jigéen nga, macha Allah, natt nga sa bopp. Góor gu la gis, Rosita mon bébé, merci, góor gu la gis da lay bëgg. Kon nag ma chérie, réfléchiral bu baax. C'est pas comme si dangaa lamb, tu as 100 ans, voilà, nga ne damay premier venu rek damay dugg ci moom, j'ai pas le choix. Non, tu as le choix, tu as le choix de ah.
Ba pare moom dafa mel ni Yàlla sàkku ko de.
Ah, te nopp nga xale bu góor?
Nobuma ko, mais dama ne façon pourquoi pas tester en fait.
Looy testé Collé? Collé, looy testé laa bëgg a xam. Oui, Collé mi du ma dugg ci téléphone bi te xët ko man. Collé, lan lay testé? Collé, Collé, looy testé? Collé, looy testé laa bëgg a xam. Non mais man daal. Waaw, looy testé?
Man je voulais juste en fait tester waat beneen vie, essayer xool vu que ni am na sama yërmande et que ni yërëm na ma, faale na ma.
Te koo nobul moom ngay testeel, moom ngay testenteel koo nobul.
Non, moom bu ko Yàlla sakkoon, man mënoon naa maslaxa ak moom de.
Ah, li ko Yàlla sàkkul moo tax daal, moo tax balance bi daal di pesé wu ci beneen côté bi daal. Ah waaw, loolu de moom munu ci dara, moom Yàllaa ko sàkk, moom munu ci dara. Yàllaa ko bindee noonu, on va dire. Côté boobu moom ndeysaan munu ci dara.
Donc vaut mieux ne pas rentrer.
Te boo nee Yàlla sàkku ko, ñaata ngëb?
Waaye yow daa mat mel benn bi sax day des ci biir.
Pardon? Boo ngëbee benn sax awra bi day tëmb.
Waaye yow. Dara.
Kolle, awra bi day tëmb.
Maa moom nag def nañ lu nekk. Mais awra mos ta glissé nag.
Ok. Def ngeen lan nga wax, 5 ans?
Oui, plus de 5 ans.
Ok, da ngeen di flirter mais pas de laalante. Merci Adja.
Non, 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 non.
D'accord.
Keroog damaa dégg, dama doon seetaan sa benn live, dégg xale bu jigéen bi doon laajte ndax baaraam da yóbbu ndaw la.
Waaw.
Loolu laa doon demandé parce que man nag def nañ ma ko.
Kon yow awra glissé wul, mais baaraam moom mu ngi glissé lu am jom. Waa léegi.
Ndax moom mën naa yóbbu ndaw wala déet? Parce que depuis boobu ma dégg ko ba tey damaa tiit moom.
Baaraam mun naa yóbbu ndaw en effet.
Subhanallah.
Subhanallah kay amu fi xarit luy loolu yow. Subhanallah kay munu fee am xarit. Bu dee yàgg nañ la baaraam moom. New mën na yóbbu, waxuma la ba léegi yóbbu na sa bos, dama ne mën na yóbbu ndaw. Am na xal góor yoo xam ne ay cucu lañ yor pour seen ndaw wala du ñu jugal. Du coup pour jël seen ndawu jabar, seen baaraam la ñuy jël dem jëli ji ndaw ji. Pour te dire, demal hôpital nga xool ba xam la woon woon niwul xarit.
Xaama daw ko.
Génn live bi fi ñu def pouce bleu bi nii, am na benn pouce bu blanc boo buñ def nii. Voilà, mooy like. Boo ko bësee di nga gis mu bleu, mais benn yoon kese nga am droit like. Boo nekkee di bës di bës di bës ci écran bi, li nga like day dañ. Kenn ku ci nekk benn yoon nga am droit like, après c'est fini. Mu ngi noonu, baal ma xarit, ñëwal waa.
Waaw, léegi nag man tamit comme que man génnee nañ ma kër gi te maa ngi liggéey, ñu bëgg ma continuer di leen jox, di leen jëndal, du leen di jëndal. Léegi man tamit man duma ko defati, ma arrêté yëpp. Maa bis Yàlla ba xale bu góor bi ma am keneen ku may génn te parce que ñun ñëpp presque ñoo bokk ay koñ. Comme ça exemple man ma dëkk Géeja waaye kii dëkk Pikine, kii dëkk Thiaroye, ma am keneen ku baax ko nekkul Sénégal, États-Unis la nekk. Mu teg ma ne daf ma bëgg. Ma ne ko ah waaw, léegi sama ex jëkkër bi dégg loolu, mu ne dafa yor man ak moom bañ doon sëy, dafa yoroon sama vidéo di ma ko envoyé vue unique. Su ma ko envoyé vue unique, gis nga boo duggee ci waa ji wa illaa lenn mooy am. Da ngay teg sa kii bi ma lay wax, loolu ngay def. Sa jëkkër ji ngay wax mu utal bi daggal ma bii ma génn réew mi, wa illaa dinaa la yàq. Xam lan laa ko yàq ma. May bis ci ma xam police porté ko plainte, ne leen carrément nekkuma woon gelam, dama doon sëy ak moom.
Très bien.
Dafa yor sama bu yëppoo nu ko supprimer ba mu set wecc wala lu mu si bañul bañu ma ko si.
Très bien.
Ba pare lii moom ak famille am ñun ñëpp benn koñ bi su rente wuñu. Moom ak famille am ñu bokk di ma ne ko te waa ji may nekkal nii. Moom leer na ko def ma ak affaire yooyu noonu. Man moo dem ba police, ma ne leen bu mu duggati na effacé sama vidéo, ñu jël téléphone effacé yëpp. Mais bëggoon ma chaque jour di ma chantage que ni man te moom amul luñ ma dund lawul ñoom seen biir kër. Ma pourquoi mu jël sama vidéo ne daf may chantage? Man tamit duma ko ne léegi maa ngi dëkk sama studio man kese. Waa ji ma bëgg a nekk ki ma nekk nii tam bëgg ma takk, moom it daf ma propose ne ma man naa arrêté sama liggéey, moom mu takk ma yóbbu ma États-Unis. Ma ne ko déedéet, parce que yow maay bis bi sax may déglu say laaj, xam nga lan moo tax góor dafa lëndam. Léegi man imagine.
Baax na.
Imagine ma bàyyi sama sëy bi, ma bàyyi sama liggéey ànd ak moom dem, ma dem foofu sëy bi naqari, mu refoulé waat ma fii, fan laay dëkk? Gisuma yaay, gisuma ma perte di perte lees.
Wa mën na la yóbbu sax, waaye balaa ngay bàyyi ay ba yow doo jënd jaan ci pax. En plus Collé, dangay téye sa liggéey ba bis buñ la nee tey ngay tukki, ma bàyyi liggéey bi. Waaye luy loolu, bàyyi sa liggéey ma yóbbu la, déedéet. Defaral affaire yi, àddina amul solo mu yéena.
Mais xam nga may bis lan laay ragal.
Waaw.
Ah, mun naa dem ba foofu waa ji tamit changé.
Man moom xaw ma loi foofu noonu, loi naka États-Unis naka lay demee, waaye man boo ma bëggoon yóbbu États-Unis moom damay dem. Xam naa ne doo ma fa def loolu ma bëggut a def, ndax bu boobaa ma dem gisi ji policier yi.
Man nag, man moom yóbbu ma rek, yow moom yóbbu ma rek. Boo fa nekkee nit, ma nekk nit. Boo nekkul nit, ñun ñaar ñëpp ñu doon ay jaam.
Léegi xam nga man lan laa ko proposé? Dama ko ne ko dinaa dem de, mais dañuy marié ba ma am 6 mois ak yow. Si biir 6 mois yooyu ma jéem a xool lan mooy jikkoom, affaire yooyu noonu.
Non, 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 ma chérie, jikko danga koy xool, surtout pas ci biir sëy bi, mais avant sëy bi déjà. Ñaata temps nga génn ak waa ji?
Waa ji def nañ 3 mois, xam nga yàggagul noonu tamit.
Ah, sëy bële danga cee am njaboot?
Kan fee sëy bi amoo fa ñëw. Gis nga may bis bi bañ ma takkee ba muuma ba ma demee, ma ne waa ji ma aw si moom confiance. Waa ji mën na fen, du wax ba pare doomu yaay la, day nekk si nopp yaay.
Non, côté boobu, ma chérie, nañ ko bàyyi parce que génn nga ci sëy boobu, n'est-ce pas?
Léegi si laa newee ma ne xaaral ma dem defi ji planning.
Kii laa la wax, kii nii, ma chérie, sëy boobu comme appel yi dafa bëri, duñu attardé wu ci xuusma ñàpp boobu. Ñun kii la bëgg a takk actuellement nii mooy suñu yitte, parce que kële boo expliqué it intéressé wu ñu, intéressé wu la parce que lu weesu la, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Ñun ci man ci lu actuel laa bëgg nga wax ma ci le futur li ngay programmer, parce que ci loolu lañ la war a xelal. Loolu moo la ëppal njëriñ, ëppal ñu njëriñ, yaa ngi comprendre? Voilà. Léegi yow waa ji, ma chérie, waa ji ci 3 mois yii nii, loo gis ci jikkoom? Loo jàngat?
Waa, ah, si lim ma wan, xam nga góor moom mooy góor. En tout cas wax naa ko ne ko dama sëy divorcé. Nekkuma si caaxaan. Moom tamit lim ma wan. Parce que ñoom dañuy ainsi moom wan na ma baax. Xaw ma ndax dafa porte d'entrée, je sais pas.
Si, elle est très intelligente, machallah, elle est très intelligente.
Ba ma newee sa studio bi ñaata ngay fay, ma ne ko temps. Chaque fin du mois mu yóbbu ma ko, mais loolu yëpp man dama gis que ni moom na dugg rek. Xaw ma lan moo nekk ci ginnaawam, mais nee naa ko bii que 3 mois kese lañ defagum. Mu ne ma ne ko jéem a dawal d'ici 6 mois ñu gën a miinante, gën a xamante. Bu fekkoon comme yow nekkoon nga Sénégal sax mu gën a neex, mais yow comme nekkoo.
Ok, ah, Mbaadu moo la dégg. Waa ji mu ngi fay sa appartement?
Moom moo koy fayal.
Mu ngi lay jox argent de poche. Mi merci.
Sama ex jëkkër.
Waaw.
Dañoo amoon problème.
C'est pour moi? Merci. Oui, mais là.
Dañoo amoon problème. Dañoo divorce.
Waaw.
Léegi moom dafa amoon samay vidéo yu yàgg, bu ñu waxee mu ma si chantage di ma ko envoyé.
Vidéo lan noonu?
Ah, comme nit buy sëy ak jëkkëram.
Yow yaag sa jëkkër bu ngeen daan soqante da ngeen daan filmer seen bopp.
Waaw, moom tamit am na yeneen jigéen yoo xam ne moom dafa am xaalis.
Ok.
Léegi man ak moom am na ñetti doom. Léegi yeneen jigéen yooyu buñ koy envoyé vidéo yooyu, moom di damay envoyé waat vidéo yooyu di ma ñaawal.
Waaw, merci madame.
Léegi fan yee passé mu jox ma benn xale bu jigéen mu may vocal di ma menacé. Moo xale bu jigéen boobu di ma menacé te man nag xaw ma na laa war a def. Te am naa ay doom te mënu ma koo porter plainte ak yooyu. Waaw, sonn naa trop.
Attends, dafa yónnee say vidéo benn xale bu jigéen?
Jour bi ma yónnee vidéo, mook benn xale bu jigéen ñu ngi toog. Léegi xale bu jigéen boobu mu ne ko xale bu jigéen vocal ma ne ma man maay jabara Mouhamed. Ma ne ko man Mouhamed yëgu ma.
Yaa ngi tudd tuuram di.
Astafurlah, maa ngi juum.
Non, amul, pour yow la kay.
Léegi mu ne ma ki diw sama jëkkër la. Léegi bu ko waar, ma ne ko diwle yëgu ma fu mu takkee jabar, ñoo bokk benn village. Xale bu jigéen boobu di ma menace, di ma saaga yëpp. Après ñu def mu supprimer vidéo yi tout. Te man na xaw ma damaa war a plainte, xaw ma. Te man chaque jour damay vocal.
La mooy mu supprimer vidéo yi? Kaay ñàkk xorom yi moom bu continuer moom je coupe le live sérieusement. Ñàkk xorom rek lii kaa la. Allo?
Oui, ma des ci.
Oui.
Ziyaar ci jàmm.
Dellu ziyaar, alhamdulilah.
Man la ma amoon problème ak sama jëkkër temps yii ba ma ñëwoon suñu kër.
Ok.
Mooy ci affaire kii bi ba mu jiñoon ma lesbienne.
Waaw, bo sa bon bi, yow ak sa bon bi.
Voilà, c'est ça. Parce que man après du ma yëg ne dama ëmb.
Merci Navarro.
Dama ëmb parce que instant bi dama ndekete man dama ëmb ba am 2 mois.
Waa.
Yëguma ko woon. Waaw, instant bi parce que man dama décidé ne man duma fa demaat parce que su ma xalaatee génne jour bi may génnee foofu, kàddu yi ma doon wax ni mu méttee, affaire bi dafa jàpp sama xol.
Waaw.
Mais sama yaay mu may topp naan ma ay problème la lii, sëy yëppay am problème. Ma ne ko bañuma ko, mais problème bi ni mu demee la ak li ma jiiñ dafa rëy. Sama yaay ne ma comme loolu la, mais bul nangu affaire bi jaaree, sëy bi jaaree fii tas. Da ngay dem, bu ko defee nga xool beneen yoon booy ñëwee, mais nga toog fii ñu ne lan moo tas sëyam, ñu ne jëkkër ji daf koo jiñ lesbienne.
C'est vrai.
Du baat bu rafet, da lay topp. Parce que ëllëg da nga war a sëy feneen te mën ngay wax ak nit mu la koy xasee. Affaire yooyu. Mais man sama xol moo mënut attan, maanaam mënatul supporter waa ji, xaw ma lan la.
Ah mais ni sa mbëggeel moo waa ji daf la décevoir, ma chérie. Daf la décevoir, looloo tax sa xol bi dafa métti ci moom ba léegi, da nga ko mere en plus. Parce que c'est tout récent. Ñaata mois de grossesse nga am nga ne?
Hôpital 2 mois.
C'est tout récent.
Bi ma jógee hôpital, sama yaay woo na ko, wax ko ko. Depuis boobu mu ngi woote di yónnee pour ñu jël si waat moom, mais man bëggatuma. Woote na, baalu na ma ba sonn, mais nee naa ko mënatuma fay del si su ma amee doom.
Saañal leen ma tuunu baay Gilzo. Gilzo, xaaral ñu saañ sa tuunu baay. Merci
beaucoup. Moom xaw ma parce que affaire bi xaw ma, aw ma ku ma ci mën a waxtaanal. Sama yaay rek laa ci waxtaanal, moo tax may woote fii. Sama yaay rek laa ci waxtaanal parce que affaire bi aw ma, xaw ma kan laa ci mën a waxtaanal. Dañ lay xamal ba pare mooy loolu.
Loolu de bul sax sonn, ma chérie.
Loolu la.
Léegi sa jëkkër yëgagul ne da nga ëmb?
Yëg na ko, wax nañ ko ko.
Mu ne la?
Depuis boobu mu ngi may woo rek, tout le temps daf may woo pour ma dellu.
Mais tu n'es pas obligé nga dellu ak moom, ma chérie, mun nga toog seen kër.
Ba man loolu laa ko wax.
Waaw kay.
Nee naa ko na bàyyi su ma amee doom. Comme si kaw ëmb mënu ma cee may baat. Si keroog nee na ma may naa la sa baat, mais loolu validul comme maa ngi ëmb. Su ma amee doom mu may ma sama baat. Ma kii ku nekk doom. Mu ngi wax nag, mu ngi naxante boobu ba tey, mais man mënatuma. Parce que su ma xalaatee kàddu yi ma wax jour boobu bi ma fay jógee, dafa jàpp sama xol bi. Instant bi sama jànk bi parce que sama
Moom laa lay wax, ma chérie, ma chérie, ma chérie, ma chérie, dama ne tu n'es pas obligé nga delluwaat ak sa jëkkër. Bu tee nu ñu koy waxatee, tu ne sens pas que ne sëy bi mën nga ci delluwaat ba nga nekk ci ak sa jàmm ak sa tranquillité d'esprit. C'est simple comme bonjour, ma chérie. Da ngay toog seen kër parce que kon sëy bi tasul. Cela veut dire maye boobu mu la may, sëy bi tasul tant que accouché woo. Léegi nag demal nga laajte imam parce que man duma xuus torop ci côté boobu ndax maîtriser wu ma ko. Et nu nee na validé na, da ngay jàpp idda. Nee na sëy bi valide na, da ngay jàpp idda. Nu moo ko wax. Mais man bu ma sañoon nga dem laaj imam, dama laaj imam lan la ci l'islam wax. Nga wax ko aussi que ne yow bëggatoo dellu ak sa jëkkër. Mais man comme man tam danga may laaj ci beneen côté bi, man bu ma nekkoon sa place, ma chérie, bëggatuma sëy bii. Sama jëkkër ni ma fasee nii dafa ñaaw, dafa salte, ba pare bàyyi lu ma bénéfice du doute, du ma delluwaat ak moom sérieusement. Damay toog ma ëmb sama ëmb tranquillement. Bu ma ëmbee sama ëmb ba wasin, doom bi nag dina dem ci kër papaam, dina nekk kër yaayam, mais en attendant muy màgg di dem ci kër papaam, man lay nekkal. Mais bul delluwaat ak ku góor kii de. Kii moom, ma chérie, na xolal na jaar gauche rek, yow nga jaar beneen côté bi, côté opposé nag, nu mu gën a opposé gën laa arrangé. Parce que waa ji moom, laisse tomber. Fekk ma sama biir néeg ak sama bon, xanaa sax nga may ma bénéfice du doute, ñëw rek fase ma. Dalaa bëggoon fase, ma chérie, xamul nu muy def. Ba pare nag mu nar la tuumaal lu rëy loo xam ne buñ ko tegee sa der bi, ma subhanallah.
Vraiment.
Bañal de.
Loolu moo ma gën a naqari, mais sama yaay dafa ne naa dem ut beneen occasion boo xamante ni loolu lay doon, maanaam mooy causé fase bi, mais bu mu doon baat bi parce que daf may topp. Loolu tamit jaxase na ma trop.
Ma chérie, Sa yaay mun nañ ko comprendre, mais en même temps, ma chérie, sa yaay du moom mooy sëy à ta place.
parce que doo comprendre.
Xam nga delluwaat ci sëy juste parce que bëggoo ñu naan la, nu ñu koy waxatee, jëkkër ji da koo accusé de lii ou là. Sa jëkkër fu mu mënti taxaw, ma chérie, amul preuve. Fu mu mënti taxaw ci monde bi, ma chérie, bépp tribunal bu mu taxaw, amul preuve buy wane ne fu mu ne nii bu ngeen demoon tribunal, pardon, yéen ñaar moom la ñuy tëj parce que diffamation la def. Amul benn preuve ci lim lay accuser nii, ba pare lu rëy la la accuser.
En plus dama bëggoon xam tamit, parce que man liggéeyuma, mais moom bi may takk monogamie la signé, en plus bien commun. Léegi dama bëggoon xam, comme man liggéeyuma woon en même temps que moom, bien commun lañ signé woon, est-ce que mën naa ko topp ci côté boobu?
Daa takkaat jabar te monogamie la signé?
Non, takkul jabar, mais bi may takk ba bien commun la signé.
Ah.
En plus monogamie. Mais man liggéeyuma woon dara.
Dafa am ay bien moom.
Comprendre nga? Waaw, am na ay bien trop. Léegi dama xamul ba xam mën naa ko topp ci côté boobu.
Évidemment, ma chérie, mais bien yi mu am avant mu lay takk la wala après? Parce que il faut ngeen comprendre ne communauté de bien, bien yi bu ngeen koy séddoo day mooy bien yi nga xam ne à partir de boo sëysee. Man mii communauté de bien laa def, mais à partir de boo sëysee, cela veut dire bu ñu nee sëy bi le 30 lañ ko takk, à partir du 30 lépp loo am yow wala sa borom kër lu mu am à partir de 30 boobu noonu, yéen da ngeen koy séddoo. Mais bu dee avant sëy bi yow da ngaa am ay kër, avant sëy bi moom mu am ay kër wala société, loolu yow sa yoon nekku si ndax moom loolu na leer de.
Si, mais maanaam moom 6 mois la bi, mais ci diggante bi ci mois yi am yu bari yu mu fi jënd ci diggante bi ak ay terrain ak ay contrat yu mu signé.
Yow 6 mois rek nga sëy?
Sama kanam. 6 mois rek la ñu def, sëy bi yàggul, waxoon naa la ko keroog. 6 mois.
Dégg loolu salbatus, merci mon bébé. Waaw.
6 mois rek la ñu def, mais si 6 mois yi moom am na ay kër yu mu fi jënd.
Kon kër yooyu am nga ci cër, ma chérie, mais est-ce que am nga loo jëlee avocat?
Waaw, loolu mooy problème bi. Parce que tamit diggante sëy si 6 mois yi man préparé wu ma sama bopp pour dajale dara ci sëy bi.
Ah, du gis nga yii lay andi. C'est dommage ah, parce que yaa ngi nii génn ci sëy bi, amoo loo jëlee avocat, sa jëkkër am xaalis te yow du dara loo ci am. Loolu tam c'est dommage ah. Pardon, seen jëkkër yi dafa am xaalis, mais dee leen bàyyi leen di xalaat ne sëy da nga ciy toog abadan daay. Man ku sañoon booy dugg ci sëy, wax dëgg Yàlla, fa ngay deewaalee. Loolu moom ku sañoon fa ngay dee ci sëy, ñun ñi ñëpp. Waaye kenn xamul ban sëy mooy dem ba macha Allah ak ban sëy mooy dem ba ci digg bi mu dagg. Loolu Yàlla dong moo ko xam. Waaye da ngeen di nekk ci biir sëy, seen jëkkër yor ay situation yu baax. Ëllëg yow nga xaw a surtout boo bon, yow sa jëkkër daf la bett aussi, parce que 6 mois foogoo woon. Mais sëy boo xasee ba franchise, sama jëkkër am na xaalis, xarit, sëy bi du ma ci génnee noonu, même bu doon un mois sax dinaa ci am as lu tuut. Surtout début sëy, xam leen ne début sëy ku góor ki loo ko wax gongo lay doon. Léegi yow da ngay bëgg di toog début sëy bi ngay wane les femmes parfaites, di wane ne ñun ñoo bëgg xaalis, yow yaa yow daal yaay sëy te Yàlla tax. Pour lan la? Même bu dee damay sëy te Yàlla tax, sama jëkkër dafa am xaalis, dinaa ci noddanti sama yax laa lay wax nii. Pour lan? Chaque jour sama jëkkër tëddee ma, chaque jour mu tëddee ma. Léegi man alalam gi du ma ci profito, ñeneen ñi di ci profito, man daal ma toog rek, toogaa toog maa jaaxle daal di xaar luñ ma waxul xamuma ko. War a di jël sa as tuut ba ngay dugg ci sëy bi, xam nga ne sa jëkkër foofu loo ko laaj mu jox la, nga laaj ko fa Safa ak Marwa, nga jël denc sa compte, lu ko gën? Yaa ngi nii actuellement nii alalam googu fu sëq ak jóor mënoon nga ci am terrain, ndax moom mu ngi tabax ay terrain. Cela veut dire mënoon la jëndal kër, jëndal la terrain. Waaye gis nga, da ngeen di bàyyi ba sëy bi def ay 2 ans, 5 ans, 10 ans, nga ne fii nag war naa fee mën a, nga gis ne sa jëkkër ji mu ngi waaj a peut-être di cuubu di bëgg a takk ñaareel, nga ne xaaral ma lijjanti benn terrain wala benn kër balaa kële di ñëw. Fekk actuellement yooyu du baax, ndax kële la gën a jox bopp ka yow. Yow yaa ngi ci biir, kenn faaleetu la. Góor ñi yooyu la ñuy def. Comme ça doo mën a te amati dara ci moom.
Sama loolu moo gën a tax sama yaay ne ma naa dellu gën a naxantewaat ba ci kanam, après moo xool beneen buntu.
Waaw, bu dee côté boobu moom, bu dee côté boobu c'est bien, ma chérie, ndax nit ki aussi da ngay xool fu sa intérêt nekk.
Loolu la, parce que nee na bi ëmb naa, su ma ci génnee nii ma pertement lay doon.
C'est très bien, ma chérie. Gis nga tamit loolu sa yaay wax, c'est une excellente idée, parce que gisewu ma ko woon boor boobu. Xam nga moo tax ma ne leen, mes bébés, s'il vous plaît, bu ngeen ñëwee bu leen ma wax xaaju kaa, dee leen ma wax lu am yëpp. Xam nga yow lii da nga ko nëbboon exprès, waaye ba nga gisee ne dellu bi nga bëgg a dellu noonu dew ma ci ak yow, ci nga ma doogay waxee dëgg bi pour orienter man le pourquoi nga bëgg a dellu. Merci Kumbista, parce que man bu ngeen ma waxul lépp, man du ma, non, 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 bu nga ma joxee xaaju kaa, ci xaaju kaa boobu man ci laay sukkandiku ma mën la conseiller. Mais xam nga li nga wax ni yanu na maanaa pour nga mën a delluwaat, da lay gën a yokk sax jom, nga gën a mën a am lu bari ci waa ji, ba pare ne ko fa ñuq na yàq bu forox. Te moom du xam lu xew. Ndekete yow daal da ngaa ñëw pour waa defar nga koy siiñ. Xam nga loolu la ñu naan hypocrisie.
Nga koy signe mu foog ne waaw, bu jaree baalu sax nga baalu ko, ma ne la ma chérie. Waaye nag bul fexe ba mu jiiñ la ay kii, ah, wax ko ne loolu malentendu la, bu fekkee daf la jëlee kaw, maa ngi jéggalu, xam nga. Parce que booy def yenn stratégie yi, ma chérie, da ngay wàccee, gis nga xeex. Xeex balaa nga koy mën dëgg nga wàccee sa bopp ba sa adversaire foog ne xolal mën na la ba daaneel na la ba terrassé na la ba yow mooy loolu. Nga jug xolal, nga jugaat fu mu gën a métti, xët ko xët bu métti, ndax moom choc la koy def te dootul relevé wu abadan daay man. Da ngay wàccee sa bopp, ma chérie, ñëw xolal yow sa kudd na ràcc jàmm rek. Bu fa nekkee di xulloo sax, yow xolal fixel sa objectif rek ne man fii laa bëgg a egg, li ma bëgg a atteindre noonu dinaa ko atteindre. Kon yow def ma lu la saf, dinaa encaisser, àdduna amul solo. Ba nga jekku ko, bu boobaa la doom di saf ndeyam, ndax bu boobaa ngay am parole, ma chérie. Dellul, dellul doom bi, gis nga Yàlla li muy def. Doom bi atu la, ma chérie, dellul, dellul, mu ngi lay woo, jëlal appelam, waxtaanal ak moom ci njëkk début bi nag, bul ñëw rek di accepter noonu, day yomb.